May doole. Kon kooku nit ku baax la.
Mais xoolal Cheikh, mais Cheikh sama rek, wala Cheikh amul dara, mais xoolal
Mais artistes yi ñëpp ni pat. Ah mais arrête.
Kii di Aziz Dabala, ginnaaw buñ ko reyee rey bu ñaaw bi ak ki nga xamante ne ni mooy di xaritam wala jarbaatam, ba tey wax ji di des, ñuy wax ni lan moo tax artistes yi ñëwuñu soutenir ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, muy lu jaaxal li nga xam ne mbokki artiste mi. Kon duñ def lu dégtal leen te ñëwaat.
tën yaayam, parce que nit ki mënatuñ ko delloo. Aziz dem na actuellement, jeex na, jeex na. Te kaay ma xamal la benn affaire booy, isa xam nit ki buñ la reyee, ki la rey mooy gàddu sa kullu bàkkaar, moo koy gàddu. Xam nga lan moo doon ñaaw? Tey ñu ne la Aziz da doon def nangam, da doon def nangam, mais heureusement deful dara. Li ci des nag mooy ci li ma bëgg wax mooy affaire enquête bi. Gis nga police Sénégal enquête nañ fi lu ne, lu ne feeñ na fi. Su ma sañoon ñi arrêté wax ju bari ji bàyyi, parce que yuuxu dina jib fuñ ko foygawul, incha allahu rabbi. Yaa ngi dégg?
Non, fii moom Abu waxu man du ma nangu kenn fi wax yooyu ay enquête ak yooyu.
Te xoolal,
Fii moom man moom fii nanguma ko.
ok, loolu la. Waaw, ok, comme ni koy wax, waaw, comme ni koy wax laa wax, yuuxu yuuxu dina jib fuñ ko foygawul.
Non, fii man fi may waxtaan mooy samay mbokk artistes yi. Sama mbokk artistes yi la ñuy waxante, mais fii moom waaw.
Waaw, loolu la. Waaw, léegi artiste nag, artiste ku la déglu, ku la déglu, ku la déglu, dégg ma, dégg ni ma waxee, dina xam ne li ngay wax dëgg la.
Ok.
Billaahi wallahi, tey daf lu ma am.
Non, yow sax cof, yow da ngaa cof Abu, yow sax da ngaa cof, te yow da am duma la xamee, yow dama laa xam. Lépp loo bëgg a wax nit bu doon dugg biir suuf da nga koy wax.
Dëgg.
Mais dama ni man li nga xam ne mooy dama koy déplorer mooy man damay lim nit bu fekkee dafa génn àdduna ngeen dund, même boo ko xamul. Am na ñoo xam ñu bari xamuñu Aziz Dabala, am na ñu bari xamuñu Aziz Dabala.
Kunta, tëjal micro bi. Baal ma, tëjal micro bi, Kunta.
Da nga koo gis rek affaire bi metti leen, mais ndegam jaamur ñi am na ñoo xam ay xool ay tubaab la, ñoom la metti.
Tëjal micro bi, baal ma, Kunta.
Mais artistes yi waaw, kuy wax ni Kunta xaam wàcca la, xaw ma Kunta, xaw ma may tëj sa micro wala maa koy wax li wax dafa am solo. Waaw, comprendre nga Abu, mooy maanaam li nga xam ne mooy ah xaam wàcc.
Maa ngi comprendre bu baax. Lii yoon, lii yoon ak lii dëgg ngay wax, mais xoolal leen dinaa la xamal.
Waaw kii man lii la mais dëgg bu bañ ko la ci mere, man bañuma ko ma mere, man yooyu nam fe sama bàmmeel laa tim wax ni xam te xam naa ko moom booy boobu bu doon moom daa mën a sonn ci yëfi nit, dafa mën a sonn ci yëfi nit.
Wax léegi nag exemple.
Damay wax te suñu boobu Moustapha sama rak def na fi xool xaaral Abu Moustapha bi muy def kili bu caatam bi dama ko doon xool, damaa sax yërëm ko, lu mu ko wax mun ko garaawul, bàyyi ma jàpp rek.
Xoolal Cheikh, yow Cheikh, Cheikh amul. Ndeysaan, dëgg la.
Man ci yooyu laay xool, da bàyyi ma jàpp caat bi mu jàpp bi mu paree daa dox ñibbi. Léegi mu am invitation day woo beneen booy bu ndaw bi mu daa àndal di ko topp di ànd ak mu ci invitation di ko may doole. Kon kooku nit ku baax la, mais artistes yi ñëpp ni pat.
Mais xoolal Cheikh, mais Cheikh sama rek, xoolal Cheikh amul dara, mais xoolal ay da koy feccal rek tànku neen.
Ah mais arrête. Ah nan wax dëgg.
Waaye en tout cas li ñu mën a wax sénégalais yi mooy ginnaaw bi ñu baaloo ñëpp ak en tout cas benn drapeau tamit jóge na ci wàllu aar la woon. Man maanaam man Abou Thioubalo en tant que artiste, Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour, Baaba Maal, Thione Seck, yàlla na ko yàlla yërëm, génn na àdduna.
Dégg nga ay benn drap
Maanaam gis nga ñooñu noonu, ñun bu ñu xoolee si ñoom rek duñ réer quoi. Yàgg yàgg dañuy doon da nga doon wax lu garaaw, mooy artiste booloo nañ booloo nekk benn.
kon xeebel am na quoi.
Booy man loolu jooy naa ko ba sonn.
Waaw booloo wun de, lii moom booloo amu ci.
Nee naa la man wala xaar ma may ma expliqué la, dama la wax ne la loolu ngay wax noonu, maanaam ku mu naqari na nga ko dégloo xel, boo ko dégloo xel rek di nga xam ne lu wax dëgg la. Gis nga booy ma am na benn artiste boo xam ne papam gaañu na fi, ma dem di ko jaale ci. Billahi wallahi wal kitaabi, bi ma demee dañ ma téye ne ma doo, te man dama ñëw pour jaale, wala ay garde corps ma téye ne ma doo dugg, te dama ñëw pour jaale si.
Ah
Xam nga tamit, xam nga tamit ku mel noonu boo dem ci moom di nga ko waajaat. Lu garaaw laa lay wax de, billahi wallahi. Mais bi ma ko woowee wax ko ko ne ko yow man dama ñëw di jaale si, dañ ma téye. Dafa ne ñi xaaral ñoo dof, suma benn grand la, mu ne ma ñi est-ce que wér nañu? Nit ku ñëw di jaale si, surtout nag koo xam ne xam nañ ko, bàyyi ko mu dugg. Moom moo mujj ubbi buntu bi ñëw jël si ma, ma ñëw jaale jaale yaayam dem ñibbi. Comprendre nga fi may waxee? Maanaam il faut ñu dellu xel ci yàlla ba pare di nangu dëgg. Sénégalais moo bëggul dëgg. Léegi nag gis nga dëgg boo koy wax jamono ji, booy wax dëgg il faut nga am kenn ku nekk sa ginnaaw, maanaam ku lay couvrir ci benn côté.
nanguñ ko de.
Maanaam yow booy wax dëgg nekkatoo nit.
Comme
Yow booy heure booy wax dëgg rek nekkatoo nit.
Yóbbul chargé na ba pare.
Jàppal ni yow waxu yàlla ngay wax, tax ndax yàlla moo bëgg dëgg. Mais gis nga yàlla sax ñuy wax dëgg waxuñu ko directement, dafa yónni Seydina Mohamed.
tëjee sa micro ki ci suuf, xaam wàcce ko. Xaam wàcce ki ci suuf.
Yàlla dafa yónni Seydina Mohamed pour Seydina Mohamed wax.
Boo yéegee da ngay tëj sa micro.
Est-ce que comprendre nga? Dafa yónni Seydina Mohamed pour mu wax ak ñun.
Xaam wàcce ki ci suuf.
Yaa ngi may dégg?
Léegi yow booy wax dëgg mu am ku nekk sa ginnaaw couvrir la pour booy wax ëllëg boo waxee loo xamante ni ki nga koy wax bu ko déggee dina ko déranger.
Waaw.
Loolu moo tax ma dugg. Maanaam yow li booy bi di wax nii, maanaam li waa ji di wax nii, bu mu la déranger, parce que li muy wax lu nekk sa xol la, mais yow waxuloo ko, moom dem na ba koy wax. Dala war a jàngal àdduna ngir nga bàyyi sa xel ni Aziz lu mu nekk xale xale, nekk fecckat bu ndaw, jamono jii bokk na ci ñi nga xamante ni ñu mooy booy boo xamante ni ci carrière am moo dimbali presque artistes yëpp la dimbali. Te wóor na Yàlla, man wóor na ma ni kenn mësul waxaale ak moom bu jubóog moom, waxaale ak moom fay ko loo xamante ni moom la bëgg amul.
Déedéet.
Man xam naa booy boobu, xam naa ko baax a baax.
Mukk déedéet.
Sama rakk laa la wax, Cheikh amul dara. Buy woy sax jàkkaarloo Aziz moo nekk ci ginnaaw di ko feccal. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, mi ngi noonu.
Àdduna samedi ñu ñëpp dem foofu, suba ku fa mën a dem dem fa. Comme Sénégal ñun suñu suba ci màggal gi ku fa mën a dem defal yaayam, demal nga defali ko. Mais gis nga affaire enquête ak wax ju bari mënatuñu wax ba mu ñëwaat. Waa kuléale Aline maa booy bi fi mu toll nii dem na. Li mu gën a soxla nag du ay werante, ay ñaan la. Booy nañ ko ñaanal te Yàlla tax. Comprendre na ko ñëpp ñaanal, na ko Sénégal ñëpp ñaanal. Xam nga te bàyyi xel ni bàyyi xel ni day ñëw kurus la.
Abu lii lan la? Abu lii lan la Abu?
No yow
Ah, man dama koy ñaanal parce que man bokkuma ak artiste hypocrite yi nga xam ne dañoo ne ci kii déedéet.
Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla ko Yàlla yërëm,
Tey dem fa tamit Abu naa la dem fa tamit takk ay verre di jëw di kii kooku ah soxlawu ko artiste yi tamit.
Yàlla ko.
Nga waxante dëgg, am na ci yoo xam ne tamit gis nga xamante gis nga affaire yi man ngaa toog fi nga toog sax di ñaan dëgg la, mais tey jii man am naa benn kii, am naa benn panel, maa ngi def, maa ngi sensibiliser, maa ngi waxtaan, comprendre nga ay nit ñi ngi dugg di kii. Démb ci guddi ñoom Tafa Ñing, ñoom Sele Mbay, artiste yëpp a ngi fi woon. Njool mi nga xam ne njool mi nga xam moo ko yóbbu ci dikkoon mi mu daan feccandool. Njool démb dugg romb na, mais comprendre naa ko, woo na ma tey envoyé message ni bu fekkee ba kii nga man woo ma ma def témoignage parce que mun ma Aziz maa ko dugal ci dikkoon, maa ko booleeg Pape Diouf.
Mais yow ndax xam nga dara?
Pape Diouf sunu waaw.
Est-ce que xam nga dara? Est-ce que xam nga ni booy, est-ce que xam nga dëju booy bi nii, ah waxuma la Sénégal de, est-ce que xam nga ni ba Gambie ba Mauritanie moom la ñuy waxtaanee? Parce que Aziz tudd yi mujj def yaakaar naa
Dëgg la, Yàlla la.
maanaam lii nekkul lu ndaw. Wa rabul kaabate, gis nga booy bii, non booy bi Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Mbay na ci am na lu mu àndal de, dëgg la de.
Barki Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ki ko rey nag wax dëgg Yàlla xaw ma fu mu nekk de, waaye xam naa dootul lekk, dootul naan, te dootul nelaw nelaw yi doy. Loolu moom man wóor na ma ki ko rey moom, parce que actuellement amul luy amul fuy dugg te du fa dem. Maam yéen a ngi wax naan ay exemple dafa waroon mel comme dëju Ndongo Lo. Gis nga dëju Ndongo Lo fekk loolu sax TikTok am.
Non, waxuma loolu de, non loolu waxuma ko man, non xam naa nit ñi.
Non, waxuma yow, waxuma yow, waxuma yow yaa wax loolu, waxuma yow yaa wax loolu de. Dama ni am na ñuy wax loolu, mais dama ni jamono jooju TikTok amul.
Waa njool,
Mais booy bii li ko Yàlla may ko
waa léegi njool léegi yow yaa ngi en direct instant bi, xam naa ni sax yaa ngi ci bagage yi fi ne nii.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko.
Yow àdduna sépp fi ne nii yow la ñuy déglu, artistes yi ñu ngi ci kaw, ñoom abi ci boloog gars yi yëpp. Te yow ku ne xam na ni sa diggante ak Aziz Dabala,
Dëgg la,
defe naa yaa ko yóbbu ci Pape Diouf, yaa ko yóbbu ci Dikon. Te xam naa ni sax instant bi bu fekkoon sax mënoon ngaa def demande ma ci TikTok bi ma defal la en direct. Gis naa ni seen association bi vraiment Pa Moussa dañ koy chapeau laa koy wax ak Ndeye Gueye. Gis nañ leen def nañ li nga xam ni mooy wàllum jullit ak moroomam, waxuma sa ay artistes.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, boobu ba tey jooy nan, def nañ lépp, comprendre nga. Kon yow Ndiol dañu bëgg nga wax tuuti rek ci Aziz, ndax yow comme sa frère la, comprendre nga. Te bari na yu bari yoo xam ni vraiment dund ngeen ko ci Dikon, comprendre nga, mu bari. Waaw.
Dëgg la Cheikh, dëgg la
Waaw. Waaw.
Cheikh, maa ngi lay ziar, di ziar gars yi déglu yëpp ah.
Ñëpp a ngi ci suuf, waaw, ci kaw, waaw. Artistes yëpp a ngi ci kaw, ah.
Dëgg Yàlla, ndax yow waaw ga ah gars yi comme gars yi yëpp a ngi dégg.
Waaw, ñëpp a ngi dégg gars yëpp, ñoom artistes yi, ñoom Abou ci Bolo Demba, gis naa fi tamit boy yi, ñoom njàpp ak booy yëpp a ngi ci suuf.
Même Soko mi ngi fi, Soko
Waaw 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 waaw, non yow boo ma woowee dinaa wax, ndax fan yii xam nga tey li dal, xam nga tey li dal Aziz dal ko pare, man ma nekk bitim réew mënu ma dem, lu metti la.
Artiste daal ñu ngi ci suuf. Waa ñëwal. Waaw.
Fan yëpp dama tëdd, ma tëdd yow dama ànd ak stress, parce que Aziz lu ñu mujjee waxante man ak moom doon defee projet, mais man loolu dama tooy ba gars yi dama tooy ni ma ak yow, dama maa ngi bëgg a dee noonu ma dama tooy quoi.
Mais booy jëlal Demba, jëlal Demba nga wàccee ma déglu ah. Dégg nga, jëlal Demba nga wàccee ma jël suuf déglu leen ah. Ma ci suuf leen ah.
Mais yow loolu laaj say document rek wax ma ko, ma lijjanti ko, parce que man mën naa lijjanti document am benn affaire bu ñu doon teg man ak moom.
Voilà, Fi ñu jaar man ak moom ndax Yàlla mi boole.
Jëlal.
Ginnaaw buñ dégloo mbokki artistes yi, ñi nga xam ne ni kat kii nga xam ne moo di Aziz Dabala, mbokki artistes yi kat dañ koo jàppale wut. Lan moo tax jàppale wuñ ko? Parce que gis nañ ni daal gisuñu kenn ku ñëw ci li nga xam ne moo di dëj bi ak rob bi. Ñi ngi dégg ki nga xam ne moo di Abou Cupalo di ko wax, wax na ci daal lu bëri, ndax nee na mbokki artistes yi ku mel ni Pape Diouf, Wally ak ñeneen ñi, kenn lañ leen a gisut ci li nga xamante ne nii mooy kër Abou Cupalo, wala jàppale wuñ ki nga xamante ne nii mooy kii di Aziz Dabala. Lan moo waral loolu? Abou Cupalo ñëw na ci ak ki nga xamante ne nii mooy mbokki artiste mi. Li tax nag jàppale wuñ kii di Aziz Dabala, loolu nekk na lu garaaw. Rey gi nag moom bëri na trop ci Sénégal, ñëpp ñi ngi yëy di yàbbi. Boo duggee réseaux sociaux yi ñëpp di wax, mais Sénégal nag lu ñuy wax lu ne dañ koy wax 3 fan ñeent ñu bàyyi ko, dootoo déggaat ñu ciy wax. Lan moo tax duñ continuer di wax ci li nga xamante ne nii mooy muy war fee jeex benn yoon, mais duñ ko def. Chaque jour rek dañuy nekk di wax, chaque jour dañuy nekk di continuer di wax naan de ku rey nañ la rey, mais duñ ko continuer. Lan moo tax nag duñ ko continuer? Nekk na lu doy waar, parce que Sénégal nag moo demee noonu. Coow 3 fan la ñuy def, buñ paree pare nañ si, dootuñ waxaat ci lu jëm ci loolu. Lan moo waral loolu? Di leen si xam dara. Recensé daal ci rey Aziz war naa feeñ ba ñu xam kan moo ko rey. Bu waxee ñu mën a continuer lii nga xamante ne nii mooy teg ko daan yoo xamante ne nii di du ko defati benn yoon. Di leen wax bu leen fàtte abonné, tey like, tey partagé. Di leen wax bu leen fàtte abonné.